Ni ñu ko baaxoo def at mu nekk mooy dañuy xamle lan mooy sabab màggal gi, xamle itam tuuti ci Mbàkke Kajoor, ndax Mbàkke Kajoor Momar Anta Sali moo ko sancoon ci atum 1880, ginnaaw bu mu bàyyi ko Ñooro ànd ak Lat Joor ci Maba Jaxu Ba. Biñ ñëwee mi ngi jëkk a dal jóge Paataar, boobu Maba Lat Joor mi ngi xam na kër Amadou Yàlla, mu ñëw sanc ko, am fi 3 at, génn àddina. Sëriñ bi wuutu ko ci daara ji ba Sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wa salaam feeñu ko fi, wax ko lim ko wax, wax nañ ko ay yoon. Ci ginnaaw bi 1912 jàpp 13 la fi yebal Cheikh Mouhamadul Amin Bara, mu ñëw sanc si bi, fekk si mbokk mu baax ma Sëriñ Amar Fall, nga xam ne njabootam ngi nii, sëñ Cheikh Kajoor di imaam yi Mbàkke Kajoor. Mu nekk fi di jaamu suñu borom ba 1936 mu génn àddina, ñu yóbbu ko Touba. Dëkk la boo xam ne itam fi la yoonu murid juddoo, lépp fi la sosoo. Kon loolu mooy Mbàkke Kajoor ci gàttal. Ñu gën a farlu ni ko sëñ bi waxee saa su nekk, ndax day bëgg ku jóg di màggal si ñëw ci jàmm, nekk fi ci jàmm, delluwaat ci jàmm ak salaam. Moo tax ñu bëgg bépp oto boo xam da nga surcharge ñu wàcce la ñi ci kaw. Bépp képp koo xam da nga yor deux roues, li ñuy wax Jakarta, duñ ko maye mu ñëw ci màggalu Mbàkke Kajoor, ak yeneen ak yeneen yëpp yu bëri. Su ko defee yeneen yi nga xam ne wàllu sécurité alimentaire la itam, ñi ko yor saytu, ñu waa service d'hygiène, waa élevage, service commerce, ñoom ñëpp ñu taxaw